أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, ñoo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajari ba tey ñu toll ci sunu dars tey nekk war a nekk tomb bu bees, tomb boo xam ne mbokk yi ñooñu ci soññu pour ñu war ko waxtaanee, ndax yàqute bi ñu gis ci jamono bi, yàqute bu ñu gis ci nit ñi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, jikko yépp ànd yàqu. Moo tax dars bi nekk njëlbeenu dara mooy jikko, balaa dara xew jikko. Nit ñi dañu war a defar seen bopp, ndax mbokk yi, jikko su baaxul dara du baax. Jikko su baaxul dara du baax. Moo tax mu ne jikko walla valeur walla comportement walla ay ngëneel boo ko ci mën a tuddee ci ñeenti yi moo ëpp importance ci kenoy lislaam yi. Bokk na ci li ëpp solo ci diine lum ñu sant mooy ñu defar sunuy jikko, ndax jikko mooy tax pas-pas yi wér, ndax jikko moo lay gëmloo kumpa, ndax jikko mooy tax nga mën a dund sharia al islaam, jikko mooy tax nga mën a àttewoo diine. Ñu bari ci doomu aadama yi li ñu yaakaar mooy dafa ne julli yeeg koor yeeg sarax yi rek dina tax nit ñi baax, dafa ne loolu moom mooy jubluwaayu diine, fekk déedéet. Ki Yàlla yónni woon mu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, moom mi ñu joxoon message bi, moom day lam ñu jàngal mooy innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Li tax Yàlla yónni ko mooy pour mu defar jikko yi. Nekk message yu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci kaw suuf, julli wala koor wala azaka wala joxe màkk taxu ko woon a jóg, waaye da ko cee mottaliwaale. Ndeke message bi lan la? Mooy na jikko yi baax. Bokk na ci li ñu war a jaaxal, war ñoo waar tey, ni lislaam sonne ci jikko, amul benn loi, amul benn yoon, amul benn tariixa wala benn politique kat bu sonn ci ay nitam ñaax leen pour ñu defar seen jikko comme lislaam ni mu sonne ci ay njabootam. Waaye li doy waar mooy lenn ci jullit ñi tey dañoo yaakaar ne boo jullee rek baax na, boo wooree rek baax na, boo joxee azaka baax na, boo ajee Màkka baax na, waaye melal nu la neex déedéet. Mbokk jullit yi, tey ku xool réew mi ni mel, rayaate gu dul jeex, waraate gu dul jeex, tamante dëmm, jamante, saagawante, jikko yu yàqu, lool rek war na leen a tax ne jaamu Yàlla yi baaxul. Ndax jaamu Yàlla dafay defar jikko. Nga woor ba koor gi jeex, nga dellu yor ay paaka, yor ay ngànnaay, Di saagawaatee ka jamaatee ka dóoraatee ka reyaate. Woor ba koor jeex ngay saaga sa jabar, woor ba koor jeex nga tam dëmm sa jëkkër wala sa njaboot. Xam nga ne kon koor googu baaxul. Xam nga ne koor googu Yàlla nanguwu ko, ndax bu ko Yàlla nangu woon sa jikko baax. Looloo tax beneen dars lañ bëggoon def, waaye ay mbokk jël ñu ci suuf nañu waxtaan ci jikko yi. Ndax yenn ci ay jullit dangay gis seen melokaan wala seeni jëflante tey ci ni ñuy jëflante ci biir société bi, wala yenn àttekat wala yenn njiit ci biir lislaam ni ñuy jëflantee, da ngay gis mu doy waar trop. Looloo tax ñu ne nañu waxtaane jikko. Laaj bi ñu war a laaj nag ñun ñëpp ñu laaj ko sunu bopp mooy: limaza taxayyaba al axlaaq an sulukiyaat muazzamina? Lan moo tax ñun jullit yi, ñun mag yi, ñun góor ñi, ñun jigéen ñi, lan moo tax jikko absenté ci sunu dund? Laaj la boo xam ne maa ngi koy laaj sama bopp, di ko laaj pénc mi, di ko laaj groupe bi, di ko laaj mbooloo mi. Su ma ci munee ay am ay tontu lu tax sunu dund jikko ju baax manqué ci. Suñu laajee laaj boobu mooy aussi naka la ñuy def beneen laaj: wa kayfa nuidu almuslimina ila al axlaaq wal fadail? Naka la ñuy def ba jullit ñi fu ñu mën a nekk ñu delluwaat ci jikko yu baax yi, ci jikko yu rafet yi, ci jikko yu màgg yi? Kenn ci boroom xam-xam yi ku tudd Cheikh Khalid al Jundi, kenn la ci boroom xam-xam yu màgg yi, kenn la ci ñu bind, kenn la ci ñu xutba ci jikko, kenn la ku wax ci jikko nit ñi ci àddina bi, kenn la ku firil jullit ñi lan mooy jikko ci lislaam, kenn la ci philosophie. Moom day ci dars bi nu toll moom lañ bëgg àndal pour mu wax nu naka la ñuy def ba jullit yi delluwaat ci jikko yu baax yi ak ngëneel yi. Moom lañ nar a àndal ci yoon wii, ci waxtaan wi nu tànn di ko fàttali mbokk jullit yi, naka la ñuy def ba baaxaat, naka la ñuy def ba delluwaat ci yaru yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñu ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu defal nu fa tawféex, ñu ñaan Yàlla mu may ñu wér ak tal ba ñu mën a jottali message boobu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.